Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Dafa am loo xamante nii nag depuis démb ak barki démb yëpp mu ngi daw ci réseaux sociaux bi, mais métti na nit ñi trop nag, métti na nit ñi trop, ndax bi affaire bi commencé tamit, affaire coronavirus bi tamit, lu ne dégg nañ ko fi. Waaw, ñu boole koog noppi. Xam nga, am na loo xamante ni rafetul. Ñun ay doomu ndey lan, ñun ñoo bokk lépp. Moodu Moodu bi jóge Sénégal ñëw fii nii ci Europe bi, moo ki nekk Sénégal ñoo bokk benn lan. Fii li ñuy wax rek, dañoo dem uti rek, bu de baaxee rek ñu ñibbisi. Te xam nga, kon jarul dara, jaru fi loo xamante ni ñun yéen ñi des foofu noonu da ngeen di nekk di wax ci suñu der bi lu ñaaw. Parce que émission bi ma dégg, bi ma déglu fii, gars yi wax naan ay moodu moodu yi, moodu moodu yi ci ay kër yu abandonné la ñuy fanaan, dañuy tëdd ci ay comme yu mel na ay comme lu mel na seko gerte yi, foofu lay boy di tëdd bu ñuy jógee ñiy tëdd. Xam nga, loolu rafetut, loolu rafetut. Te wax jooju ku koy wax mu ngi wax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Man yaakaar naa ne ki wax loolu tey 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 bu doxoon ba yem ci doomam di ko def, bu ñëwee Sénégal du ko yóbbu ci plateau di ko wax. Waaye Sénégal nag moom moo demee noonu, ku nekk da ngay bàyyi sa fukk di wax juróomu jàmbur. Mais Yàlla dañu àtte ak ñoom. Mais te bu ngeen xoolee nag, Sénégal la fa gën a baax, moodu moodu yee ko def. Moodu moodu yi ñoo génn, bàyyi seen doom yi, bàyyi seen yaay, bàyyi seen rakk yi, liggéey ay millions jox ko seen yaay yi ñu dem Màkka. Moodu moodu yi ñoo génn di defal lu ne seen waajur yi, waaw, di dimbali nag Sénégal ci façon bu nekkin. Moodu moodu balaa xol bee sedd, mu liggéey la mu liggéey, dajale ko, envoyé ko ay mbokkam ñu lekk, moom mu toog. Waaw, jël néeg moobule ko koñ ba koñ, wàcc si ay kër, wàcc si ay mbokkam, miire kër, jënd kër, tabax ko, defar ko ba mel na mu war a mel, mu bay ay mbokkam nekk ci. Loolu moodu moodu doo nga am xol boobu. Waaw, moodu moodu moom moo am xol di yëkkati di maye yenn somme yi. Waaw, di may bay may dëkkandoo yi. Yaa ngi dégg? Kon nag am na loo xamante nii mooy loolu. Waaw, am na loo xamante ni mooy loolu, am na loo xamante waru leen ñu ko mën di ko teg ci suñ kaw der yi. Te ñun ci ay kër yu baax lañ dëkk. Xoolal suñ kër yi ñu dëkk, dañuy dëkk ci ay kër yu baax, ay kër yoo xamante ni sénégalais yi sax daanaka mooy loolu. Am na ñu nekk Sénégal ñoo xamante sax duñ ci nekk, duñ ci dëkk. Xoolal ko, xoolal suñ néeg yi ñuy dëkk, ñuy wax ay seko. Xoolal kan moo tëdd ci ay seko, kan mooy tëdd ci ay matelas yu baaxut. Dañuy jël suñ télé, suñ néeg yi meublé ko. Xoolal suñ télévision yi, waaw, xoolal suñ mesa yi, mooy loolu. Waaw, waaw, yaa ngi gis. Waaw, lan moo fi jar wax ju ñaaw jooju? Wax ji daal moom, wax dëgg Yàlla, su ma sañoon, xoolal, am na yoo xamante ni moom bugguma sax ñu koy dégg. Te ñun moodu moodu yi da ngeen ñoo war a mën a jàppale, yërëm leen ñu ci si sonn gi nekk fii. Waaye nag li ngeen di séentu si ñun du ngeen ko gis ba ba ngeen di dee. Ñun moodu moodu ñu taxaw yëkkati suñu loxo di leen ñaan ndimbal, du ngeen ko gaaw a dégg nag. Waaw, mais nag Yàlla baax na. Wasalaam.